Dawal wala kii war ko dawal. Da ngay gis benn xale bu am 20 ans def accident, ñu ne xale yi ñuy jox oto yi, pourquoi? Nga taxaw ci kaw tali bi, 10 oto romb la, xale yu am moins de 20 ans di ko dawal. Pourtant taxul ñu ni nañ ko assainir, parce que ñoom ci seen bopp, boo laalee benn chauffeur, beneen chauffeur jóg jàpp ci. Mais ñun journalistes yi ñooy suñu noonu bopp ba tax politiciens yi yàpp ñu. Nañ ko assumer. Code de la presse bii, ñun ñoo ko defar. Grand yi doon kaas démb ñoo ko defar en complicité ak Macky Sall. Exiger ñu code de la presse. Sëñ Saliou Gueye, bi ko Macky Sall di arrêté, lan la ko juge bi wax? Ni ko doo journaliste, an sa carte de presse? Mun ko awma ko. Ban école nga defee? Mun ko awma ko. Mun ko def ma formation école. Mun ko kon tu n'es pas journaliste, mu lay tëj. Alors ñoom ñoo def ci code de la presse bi ni nit ki bu defee ci rédaction 10 ans, am na expérience te jàng na métier bi. Kon bu ko niveau jàngam permettre, dañ ko considérer comme journaliste, parce que moom bu boobaa mooy ëpp xam-xam étudiant bi soog a génne ci école bi nekk journaliste. Ñoom ñoo ko wax, mu ngi ci code de la presse bi. Ñoom ñoo ko wax, mu ngi ci code de la presse bi. Moo tax foog ñu xoolaat nag, wax dëgg Yàlla, côté gouvernement bi, côté grand yi doon kaas, foog ñu xoolaat bi ñuy trouver solution, ñu def distinction. Fii ak distingué wuñu xalifa, du ñu mus a juboo. Xoolal Guinée gii nii, moo ñu ëpp ay chaîne YouTube de, ay youtubeur fuufi ndolle. Guinée Bénin moo la devancé ci rajo fuufi ndolle fuuf. Bénin daboo ko seenoo ko fenn. Cameroun seenoo ko fenn. Togo seenoo ko fenn. Burkina Faso seenoo ko fenn fenn. Nigéria waxaale wu ma ko. Nigéria, waxuma la ay chaîne YouTube wala waxuma la ay contenu, mais ay maison de prod dong laa la wax ni xoolal, da ciy concurrencer ak États-Unis. Nigéria, Égypte pareil, Maroc noonu. Mais où est le problème? Donc ñoom nañu dajaloo, ñu def distinction, ñu xool kii kii, ñu xool Waaw, ñu xool yow yaay kan, ñu xool lan la, fan la ñuy juumee.
yow sa bopp.
Ñu xool kenn ku nekk génne li nga xam ne moom nga war a génne. Après ñu jéem a juboo. Mais bu ñu fi jëlee ay décisions yu fatal, du ñu yóbbu nulle part.
Peut-être impact bi gën a mag nag da ci bokk li aide à la presse bi nga xamante ni duñ ko bénéficier ñu état bi reconnaître boobu moom moo ci nekk impact bi nga xam ne amaana moo ci gën a rëy.
Waaw, ci ñi nga xam ne dañu bàyyi xel aide à la presse.
Waaw.
Parce que toujours man yàgg naa ko di wax ni fii yëpp organe de presse, patron de presse yi, dañu bàyyi xel aide, baat boobu entre guillemets. Xalifa, loolu moo dul yoon. Entre guillemets, tu peux pas créer ton propre entreprise et di xaar aide entre guillemets. Ça doit être subvention de la presse. Te li tax muy doon subvention mooy parce que organe de presse bi dafa nekk organe privé, dafa nekk entreprise privée buy def service public. Dafa nekk privé buy def service public. Est-ce que agence de voyage dafa soxla aide? Ñaata ñooy dem ci secteur privé yoo xam ni waxuñu aide à la nangam, waxuñu aide au nangam? Presse donc moo taxaw di wax aide à la presse. Pour lan? Pour lan nga war a taxawal entreprise di xaar aide? Mënuñu am beneen solution bu alternative? Ministre bi, première sortem defoon na ko, defoon na ay proposition ni média mun na génne xaalis bu bëree bëri.
Waaw, am na proposition yu mu defoon.
Am na proposition yu mu defoon. Proposition yi nañ ko teg ci kaw table ji, ñu bañ ko tuddee aide à la presse, mais ñu jox opportunité patron de presse bi mu mën a gagner ay marché publicité, wala mu jaar feneen, wala mu jaar feneen. Lan moo tax ñu foog ni média toujours dafa war a dépendre ci aide à la presse? Déjà loolu moo jëkk a indi problème politicien bi ak journaliste bi, wala de façon globale média. Loolu moo jëkk a nekk seen problème, parce que nguur gi dafay foog ni bu lay xoj mën na la xoj ci aide boobu, parce que yaa ko tuddee aide. Yow tam da ngay foog ni loolu subvention la, farata la. Alors ni nga war a traité journaliste bi tax ñu lay jox aide bi, traité woo ko noonu. Moom bu ci amee ay écho, président Diomaye moom la waxoon ci bi mu leen dalalee palais de la République, convention des jeunes reporters, ni xam naa lan ngeen di dundee, parce que topp ngeen ma dama couvrir ci bi may campagne. Donc am na yoo xam ne war nañu ko changer ci biir organe de presse yi. Loolu mën naa ko nangu, parce que bu ñu la joxee ni la jëmale ko ci ñii, da nga koy jëmale ci ñooñu. Xoolal, ñoom ñëpp nañ dellu gannaaw. Ministre bi mënut a dem jusqu'au bout, parce que ministre bi moomul réew mi de, da lay wàcc.
Ministre bi moomul réew mi de, te day wàcc. Nañ ko teg ci yoon rek, nañ waxante dëgg. Ministre bi mënut a dem jusqu'au bout, parce que li muy def ak li mu yor moomu ko, parce que bu média existé wul, moom du existé. Law laa wujudul aks la ma kaana lil maana maanan. Bu ñuy wax état, peuple la tax. Force négociation dina am, bëgg ak bañ. Bu ñu jaayante, ministre bii dafay remplacer Moussa Bocar Thiam. Moussa Bocar Thiam dafay remplacer kaneen, kaneen dafay remplacer kaneen, kaneen dafay remplacer kaneen, kaneen remplacer Bokar Dia, Bakar Dia, Bakar Dia. Moustapha Guirassy mii mosoon na fee nekk ministre de la communication.
Ah oui.
Xam nga loolu, est-ce que Moustapha Guirassy mii dem nekk ministre de l'éducation nationale, mos na fee nekk ministre de la communication. Xam nga loolu? Tey nit ñi fàtte nañ sax loolu ci histoire politique sax, que Guirassy mos na nekk ministre de la communication. Bakar Dia, la même chose. Ministre bi mënut a dem jusqu'au bout, il a besoin des médias. Voilà la réalité. Affaire bi du guerre, affaire bi du guerre, waxante dëgg la. Nañu distinguer lu nekk média ak lu nekk contenu boo xam ni dépassé na Sénégal. Mu yow Sénégal fii di fi ne ci ay réseaux sociaux barewul di. Bu ubalee dëkk bi kon yeneen réseaux sociaux yi bu ñu ko commencé di use, Sénégal fan la ñuy jëm? Nga xam te moo bari ci biir Xalifa. Voilà la réalité.
Voilà, justement mu ngi noonu. Kon ñu dem ci beneen point peut-être ci.